Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa yowaat yóbbulu ngoon si di ñaanal waa Ndiayène Parba yëpp afiya, di wax nag na ñun waa Ndiayène Parba daal war nañoo fonk suñu soxna yi bu baax a baax a baax. Li tax ma koy wax mooy dafa am benn bés ku mel ne Mor Khady Niang am soxna bu ñu yeboo mën nañ koo méngaleeg Aïssatou Lakor. Mor Khady nag banque lay liggéeyee, bu xëyee rek liggéey, bu ngoonee rek mu ñëw ràcc tëdd. Di ko def ba benn bés rek mu seeti chef du village bi ca Parba, Imam Badara Ndiaye. Donc man daal dama laa bëgg a clamer ak sama soxna. Munu ko lu xew? Munu ko daal man damay xëy di liggéey banque, waaye daal sama soxna daal du liggéey dara, moom daal ci kër ga rek la nekk. Ba tax na daal dama bëgg daal nga wax ak moom. Ah, chef du village Parba Alioune Badara Ndiaye daal di leen woo, Aïssatou Lakor toog, Mor Khady Niang toog. Ah, Badara Ndiaye ne nga xam ne kii moom mooy Mor Khady, sa soxna si ban heure lay yeew? Aïssatou Lakor na ko man day 5 heures du matin dana fekk ma jóg ci lal. Badara Ndiaye na ko looy def bu boobaa? Mu ne ko dinaa jóg raxas duus yi, defar toilette yi, ah, yee xale yi, sang leen, defar seen ndékki, tàngalal leen ñu ndékki bu baax, seet seen yére, brosse seeni bëñ, toppatoo sama liir bi, toppatoo waat kër gi yépp, defar kër gi yépp. Bu ko defee ci lay Mor Khady di doog a jóg, ma taajal ko ndékki. Bu ndékkee ba pare ma daal di jubluwaat ci xale yi. Solo bu ko defee ma jël leen yóbbu leen ñu dem jàngi. Waaye balaa loolu di am it nag, sama liir bi dinaa ko nàmpal, sangu ko, tëral ko, bay ko ci kër gi, doog a dem yóbbu xale yi ñu jàngi. Ñu ne Mor Khady lu dëgg la? Mun a ay la yewen dëgg la. Ah, Badara Ndiaye ne Aïssatou Lakor loolu boo ci pare looy def? Mun na bu ma yóbboo xale yi ñu jàngi, bu mu ñëwaatee danaa xool sama liir bi ci kër gi nu mu def, yee ko, nàmpalaat ko, solal ko ay yéreem, bay ko mu tëddwaat nelaw, ma doog a dem marché. Su ma demee duggi marché, bu ma ñëwee doog a togg añ, jubluwaat ci kër gi. Bu wàccee jotee ma dem jëli xale yi, indiwaat leen, xool nu ñu yendoo ci école ba, xool seeni devoir, jàngal leen, yaat sama doom, nàmpal ko, sangu ko, defar ko. Bugguma dara taq ci kër gi, bugguma dara tilim ci kër gi. Ba ngoon jot, bu ko defee Mor Khady doog a wàcc. Ñu ne Mor Khady li mu wax dëgg la? Mun a ay la yowoon dëgg la. Ñu ne ko nag léegi yow boo wàccee moom li muy def? Mu ne ma ah, bu wàccee daal seetlu naa ne man damay ñëw rek ràcc tëdd nelaw, parce que damay sonn nag. Waaye moom Aïssatou Lakor ma nga commencé nag men de doog commencé waat liggéey, ma ngi ci kurti kurti yi, di defar reer bi, di jàppale xale yi, ah, di xool fan war a tëdd ndax baax na. Su ko defee di leen yee, di leen léebal, di waxtaan ak ñoom ba tëdd jot. Su ko defee ñoom ñu doog a tëdd. Ñu ne Mor Khady lu dëgg la? Mun a ay léewan man tax day fekk man ma tëdd parce que ndaxte damay sonn. Bara Ndiaye na ko nag yow Mor Khady, yow da ngaa yem nit ñi. Yow kay li nga war a wax mooy sa soxna sii day Aïssatou Lakor li muy liggéey wallahi liggéeyoo genn wàll gi. Yéen daal da ngeen a jàpp ne daal jigéen bu liggéeyu ci service rek, xanaa mi ngi ci kër gi rek, da ngeen ko jàppale yi tubaab di wax femme au foyer liggéeyut. Ñoom daal jigéen dañu jàpp ne jigéen buy liggéey mooy buy xëy di dem ci service yi liggéey. Waaye wallahi du noonu. Jigéen ñaa ngi def liggéey bu rëy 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 ci kër yi. Ñoom ñooy yaay, ñooy bàjjan, ñooy baay, ñooy lépp rek. Bu courant coupé ñooy defar, bu ndox jotee ñooy fay. Waxuma sax di liggéey bëccëg, amul benn noppalukaay, seen service yépp ci kër gi la. Te pourtant day amul benn salaire. Waaye boo waxee ñu ne ah, man de sama jabar ci kër gi rek la nekk, liggéeyut. Aha kay, ñi ngi liggéey liggéey bu rëy. Ba tax na daal ah, Mor Khady moomu day lii mu def ak lii mu wax xam na ne waru ko woon a wax. Ba tax na Aïssatou Lakor ah, cant ak ngërëm ñeel na ko, surtout yéen waa Ndiayène Parba, jigéen Ndiayène Parba, yéen ngi liggéey liggéey bu rafet ci kër yi. Ñu ngi leen ci gën a ñaax, Yàlla gën leen a may kattan ak wér bu ngeen koy mën di defee saa su ne. Di leen ñaanal jàmm, Di ko ñaanal waa Njaayeen Parba yëpp.